اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, agsi nañ ci 10 fan yu mujj ci weeru koor gi, di 10 fan yoo xam ne 10 fan yu màgg lañ te tedd, waaye di 10 fan yoo xam ne itam Borom bi subhaanahu wa taala dëxëñ na ca genn guddi goo xam ne nga jaamu ca Yàlla, Yàlla nangu jaamu Yàlla ga, yiw wa nga cay góobe moo ëpp jaamu Yàlla goo def ci 1000 weer, waaye moo ëpp jaamu Yàlla goo def ci 30,000 guddi, waaye moo ëpp itam jaamu Yàlla goo def ci 83 at. Subhanallah. Maanaam moo ëpp man ak yow suñu dund li ñu dund ba agsi fii. Yiw woowu nekk ci guddi googu, bu ñu ko Yàlla defaloon, moo ëpp yiw wi ñu mës a am ba ñu juddoo ba léegi. Subhanallah. Waaye guddi googu, mbokk mi, ani fan lañ koy seet ci 10 fan yooyu? Di nga fekk ku lay wax naan la guddi googu boo koy seet, seet ko ci 27eelu fan bi dàkk ko ci. Nga dem ci keneen, mu ne la li nga xamante ni mooy bés yi nga xam ne bés yu tóol la ci 10 fan yooyu, seet ko ci. Waaye mbokk yi, bu ñu delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam, danañu dimbali ci ñu gën a xam ban taxawaay la ñuy am. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu demee ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy guddik Laylatul Qadr nañu ko seet ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Mbokk mi, bu ma la ne woon tey 10 kër a ngi nii, waaye 10 kër yooyu am na ci benn kër boo xamante ni am na ca chèque 100 milliards de francs CFA boo xamante ni yow yaa ko moom, mu des nag nga xam ci ban kër ci la nekk. Waaye nga def ndànk nag, bis bu nekk benn kër nga am droit visiter, benn kër bis bu nekk. Mbokk yi, coono bu la mën a dab ci weeru koor gi ak say xat-xati àdduna nu mu mën di toll, ndax lii bu ñu la ko waxoon du la jaral nga def sacrifice yi mu laaj ngir jël sa temps kër yooyu 10 fan yu 10 fan yépp, benn fan bu ci nekk nga jël sa temps di visiter kër gi, di visiter 10 kër yooyu ba keroog Yàlla di dogal nga yem ci kër gi nga xam ne fa la chèque 100 milliards de francs CFA bi nekk. Ndax loolu du la ko jaral? Tontu li leer na, ah kay. Waaye kon mbokk yi, ana naka kon ci payu Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne ajjanaam ja daf ne la fa nekk bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xol amul kàttanu ak tolluwaayu di ko yëg. 100 000 francs CFA wala 100 milliards de francs CFA, xam nañ sax lan lay tekki, am nañu nuñ ko mën a nattee, alhamdulillah, xam nañu itam lan lañ ci war a mën a am. Mais àjjana Yàlla kenn xamul nu mu toll. Waxuñu laak ne pay gi la Yàlla wax, daf ne bu la ko nangulee pour nga xam ni mu toll, daf ne la moo ëpp genn guddi googu ngay seet, ëpp na 30,000 guddi. Subhanallah. Mbokk yi, bu loolu amoon, ndax du la jaral nga jël sa temps ñu bamtuwaat ko, xool guddi gu nekk mu jaral la nga ñëw taxaw di def kër yi benn par benn ba keroog ngay àgg ci kër gi nga xam ne fa la chèque ba nekk? Subhanallah, aha kañ dana la ko jaral. Bon itam nañu jàpp ni lii ñuy seet guddi gu tedd gii di guddi Laylatul Qadri, lii nga xamante ni moom la ñu ci Yàlla dig pay, li mu ñu jaral ak na mu toll, war naa tax lépp loo xamante ni coono la buñ ciy daj ci jóg guddi di naafila ak di jàng alquran ak di fexe ba tënk suñu bopp ci lu neex Yàlla ci 10 guddi yooyu ngir mën a dajeeg Laylatul Qadr, mu jaral ñu ko ñu def ko. Yàlla nanu ko Yàlla yombalal, allahumma amin. Mbokk mi, Yàlla na Yàlla kattanal la, kattanal ñu Te kattanal bépp jullit ba ñu mën a taxaw ci anam gi nga xamante ni mooy anam gi Borom bi subhanahu wa taala bëggee ñu taxawu ko 10 fan yu mujj yi. Bu ñu ko ni taxawoo, yal na Yàlla defal ñu teraanga yi ñu dajee guddig Laylatul Qadr. Bu ñu dajee guddig Laylatul Qadr, yal na Borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ak ci yërmandeem nangul ñu lépp lu ñu ko fa jaamu. Waaye bu ñu ko nangulee, Yàlla nañu ko fay li nga xamante ni moom la ci dig jaam bu ko taxaw. Te loolu ñu ngi koy ñaan, yàlla na doon aljannay firdaws al aala ca wetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.